Tapha Gueye 2, nuyu nañ la.
Doolu ziar.
Tapha Gueye 2, tey nan nga jàngatee combat Bébé Diène ak Baye Mandione?
Xam nga Baye Mandione ndaanaan la.
Waaw.
Def lu ne ci làmb. Bu demee ba làmb toll fii, muy jox rakkam Bébé Diène sens.
Waaw.
Bébé Diène bu mu yaakaar ne Baye Mandione da koy may.
Dëgg la.
Na ko bàyyi xel. Mën na bëri te poids ba diis la.
Dëgg la.
Bébé Diène lépp lu muy def na doon ci wet gi.
Na doon ci wet.
Waaw, parce que xale la.
Waaw.
Waru ko sànjaafu ndax Baye Mandione poids lourd la.
Waaw.
Moo tax sa waay lépp lu muy def daal na ko def ci wet gi.
Dëgg la.
Parce que bu ko nguufaan laay bañ mu def ko Te Bébé Diène boo ko nguufaanee taxul ma daan ko.
Dëgg la.
Xaw ma day génn.
Waaw.
Xaw ma Baye Mandione la koy sëf.
Dëgg la. Bu arbitre bi sifflé, lan nga gis?
Bu arbitre bi seexee, Baye Mandione dina dox ci kawam.
Baye Mandione day dox ci kawam.
Loolu laa gis.
Mais loolu wóor na si Baye Mandione?
Ah, loolu lay mën def pour booy bi mën a déclencher def li mu bëgg def.
Waaw.
Baye Mandione xam na ne booy bi il est dangereux, xam na ne booy bi il est vif.
Waaw.
Mais bu doxul ci kawam, xaw xaar booy bi, dañ naan ko bëree woo defoo dara.
Waaw. Waaw.
Ba jëli ñëw.
Dëgg la.
Kon mu dem harcelé ko, booy bi daw ci kawam, mu jàpp ko daan ko.
Bu ko Bébé Diène cokkaasee nag?
Bébé Diène mënu ko cokkaas ndax bàyyi ko sut.
Mënu ko cokkaas.
Bàyyi moo ko sut.
Waaw.
Mais bu ñu wàccee gàtt ma gàtt léew doo sa suuf.
Waaw.
Bébé Diène mën na koo dóor gauche, mais bu droite bi ñëw, bu ñëwee day màpp.
Day mam.
Baye Mandione day màpp.
Waaw.
Te màpp bañul baaxul ci léger.
Baaxul ci léger.
Bébé Diène, li ma bëgg conseil Bébé Diène.
Waaw.
Mu taxaw def benn benn.
Dëgg la.
Xam ne lamb ji lamb ji man lag la, du lamb ji ndaw. Te bëriwul ak mbër bu ndaw. Bëre mbapat ak bii bokkuñu.
Bokkul.
Maintenant kenn lu génn si maintenant. Maintenant gépp génn.
Waaw.
Ada Fass ñëw.
Waaw.
Ah, Coriace ñëw.
Waaw.
Pokola ñëw. Àdduna bépp ñëw, ma taxaw ca gannaaw di xool xale bi. Xam naa ne lamb ji jaral na ko.
Dëgg la.
Lamb nag bu la jaralee, boo ñëwee da nga toog ci yoon.
Ñu jotoo bëreeg Baye Mandione de.
Déedéet, Baye Mandione bu ñu maa bëgg moom ndax laay dama bëgg laay maxtaar, moo tax du ma bëre ak moom.
Mais yéen seen carrière jamono yooyu munoon musoon waroon ngeen mën a daje.
Déedéet, jamono jooju mi ngi bëre ak Djily Mbaye.
Waaw.
La doon bëri, yegg si woon ci yegg ci man.
Yegg si wul si yow.
Ndax Djily Mbaye laa ko njëkk sexal.
Nga sexal ko.
Djily Mbaye daan ko.
Waaw, nga sexalaat ko.
Kon du mën a yegg si man.
Nga sexalaat ko Gris Bordeaux.
Waaw, moom ba tey ndam am.
Nga sexalaat ko Papa Sow.
Ba tey ndam Papa Sow maa ko andi si boobu.
Yaa ko andi.
Maa ànd ak moom 6 mois ci combat préparé ak moom.
Waaw.
Waaye jàmbaar.
Waaw.
Mention spéciale. Dem ba nekk si écurie, jóge fa ubbi écurie di bëri loo xale yi. Tëgg ay bis yu mag.
Waaw.
Waaye jàmbaar, jàmbaar, félicitation waay. Loolu day baax ci làmb. Xale yi tëggal, parce que promoteur yi mënu tëggal ñëpp. Promoteur yi ku la neex lay tëggal.
Dëgg la.
Waaye boo nekkee mbër, nekk sa biir xale yi.
Waaw.
Di xool xale yi di leen bëriloo. Xoolal Talfa kër nu mu bëri.
Est-ce que loolu doo ñu si ñamalaat tuuti moom Mbaye Tine combat bu neex.
Talfa Mbaye Tine da ko bàyyi tànk bi ne ko moomoo ko.
Waaw.
Talfa ne maamam tànk bi.
Allahu
Dama koy jëli. Mbaye Tine dóor ko teq ne ko moomoo ko ba tey.
Dëgg la.
Talfa ne ko sama alal la, dama koy jëli. Mbaye Tine dóor ko teq bi. Talfa laal ta tëli ba dóor ko épaule.
Ndeysaan.
Fa mu jaar.
Waaw.
Non boobu ndeysaan sama waaja. Mbaye Tine yaakaaroon na lamb jeex na.
Waaw.
Mais ndeke lamb jaa ngi suuf.
Lamb yaa ngi suuf.
Sa suuf la des.
Suuf a des.
Lamb ji sa suuf la des. Moo tax keroog.
Waaw.
Xam nga ne lamb ji neex na mënoo gis.
Dame Sène Modja.
Dame Sène, xam nga Dame Sène.
Waaw.
Daa dese xam Modja.
Dëgg la. Dafa dese xam Modja.
Dame Sène bis bi da koo ëpp, da koo raw, da koo dépassé. Dame Sène bi keroog calme.
Dëgg la.
Calme.
Waaw.
Ni mu daan bëree calme. Combat bi calmul.
Kalmul.
Parce que Modja koo xam. Xam ne mën naa bëri tànk.
Dëgg la.
Modja koo xam. Xam ne day fëq.
Dëgg la.
Modja koo xam. Xam ne bëri na fi ay combat yoo xamante ni. Modja li mu dugal ci stade kenn ku dëkk Yoff du ko dugal.
Déedéet.
Mook dubul. Kon Dame Sène daa desee seetaan combat Modja yi.
Dëgg la.
Moo ko andi erreur boobu. Mbër ba bëri moom da nga koy bàyyi xel. Dame Sène ku xam ne champion la.
Waaw.
Daan na fi Tonnerre. Daan fi keneen ak keneen.
Waaw.
Waaye Modja da koo nax.
Da koo nax.
Da koo bàyyi tànk bi jàpp loos bi bu yaakaar ne foofu rek mu la fëq ko.
Wallaay.
Xoolal Xoolal Garga 2 da ko ëpp doole.
Garga 2 ambulance. Doole.
Garga 2 ah war naa xool ay moromam de.
War nañ ko xoolaat de.
Na jël ay moromam de xool leen.
Waaw.
Garga 2.
Waaw.
Daan bu yomb noonu. Te sonnoo ci.
Waaw.
Mbër dëgg moo koy def.
Gris Bordeaux dina bëri si la moo ko Ama la.
Sol ko.
Waaw.
Yootu ko mu dawale.
Waaw.
Nga lalli ko.
Daal di ko.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndam li jikko.
Fu mu jëm Garga 2?
Ah, Garga 2 ñu ngi xool ci xale yi. Noonu jëli Forza.
Moom Forza wax nga dëgg.
Lamb laa lay wax de.
Lamb nga wax.
Cey Jàmbaar Production.
Cey jàmbaar. Cey Mansour Ba.
Mansour Ba day père ba.
Père ba kenn moom.
Lam ma daan defal.
Waaw.
Léegi doom jëma koy defal.
Ndeysaan. Gris Bordeaux Ama Baldé le 1er octobre.
Waaw. Kooku nag dañ ko laaj décision.
Gris Bordeaux ne certificat de guérison la dugal.
Waaw.
Andiwaat ne mënatul bëre combat bi.
Waa kooku da ngay laaj Fass.
Fass.
Ndax lépp laaj ko Fass. Ndax xam naa ne moom laaj ko Fass ndax bokk doo fa. Maa ngi lay tigre.
Ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf mon frère. Jërëjëf Moussa. Mais yow yaa sexal nañ la avance wala ba léegi?
Non, dama am benn combat MMA boobu jël.
MMA.
Ah mais tamit dëkk bi.
Mais gisoo gars yi nu ñuy def Reug Reug quand même, man damaa bëgg a dund nag.
Reug Reug moo ma di jënd loolu nag. Bee boo booy monté nga def ma maag Reug Reug nii.
Waaw.
Reug Reug jox na ma benn combat MMA boo xam ne ñaaw xaaw. Laa war Waaw, ñaaw xaaw laa war a.
Benn ci coréen. Ñaa xaw.
Voilà, laa war a laal Japon.
Xanaa Thaïlande lay amee.
Non, Japon laa koy laalee.
Japon.
Reug Reug moo taxawal combat boobu. Ñaaw xaaw Tapha Gueye 2.
Mais copain, damaa bëgg nga dund 100 ans.
MMA la, MMA la.
Yàq sa kanam.
Waaw, mais nañ ma rey. Ah, xanaa ma jël avance.
Xanaa 30 millions yi la de.
Damaa tiit comme lamb ji mënuñoo fay.
Waaw. Yow bonus rek nga am 30 millions.
Ma ne Khalifa Ngiraan daa dama samay masuwaar.
Waaw.
Te reliquat rek laa am.
Reliquat.
Kon fee su ma demee ñu demee masuwaar bi lu may am?
Kenn xamul.
Ah.
Di nga am ay immeuble.
Reug Reug rek bëgg naa ñu félicité ko.
Waaw.
Li mu def jar naa bàyyi xel.
Dar naa bàyyi xel.
Li mu def, mbër yi war nañoo dimbali andi Sénégal ndam, yóbbu turu Sénégal nga yóbbu ko fa ca kaw, def ay ndam daan jëlu mel noonu. Reug Reug, félicitation.
Le 5 novembre fii Ama Baldé Modou Lô.
Eh. Neewoon naa la.
Xoolal géew bi nu mu war a mel.
Neewoon naa la.
Ah.
Bu solli bu jógee.
Ah.
Mborto mborto yi sa yëpp a jógandoo. Barke Serigne Bamba.
Ah.
Bu jógee.
Waaw.
Xam ne Pikine jóg na.
Pikine jóg na.
Bu jógee. Xam ne Seras jóg na.
Dëgg la.
Bu jógee. Nga xam ne Fora jóg na.
Dëgg la.
Kooku koy Ama Baldé doomu Falaye Baldé.
Ndeysaan.
Baba yoo nee na yoom ma bunda tama.
Am nga si way bu neex sax.
Waaw, Ama ye mama Fulode Balde Balde la waaye Modou.
Ay Modou.
Tuddul Modou de. Ñu ngi koy woowee xarañ loo.
Duudu Loo.
Waaw, Magda Duudu Loo.
Ndeysaan.
Yacine Lo.
Waaw.
Am Diko.
Ndeysaan.
Aïssa Diko.
Ndeysaan.
Pa Sow. Mansour Ba. Père Ba. Papis Karbala. Xam nga loolu dafa neex.
Le 5 de.
Modou Lo Ama daje.
Daje.
Tuus ba. Modou Lo war a tuus. Sànni prison bi.
Waaw.
Ama dugg si.
Waaw.
Loolu ku koy fay?
Jërëjëf mon frère.
Loolu def ci pause. Mais nag trois fois changement d'Afrique da laa koy gis.
Ndeysaan. Bari yaa ngi dugg si.
Allo.
Bari yaa ngi dugg si. Bari yaa ngi dugg si. Chauffeur, ban ndaanaan nga andi?
Forza 2.
Forza 2. Ay bu doon ne turandoo bu mu jëm. Forza 2 ngoog. Ndeysaan. Forza 2, nuyu naa la. Ñaan na ba pare ndeysaan. Champion bi kan la?
Kii mooy Ramdan Junior.
Ramdan Junior, nuyu naa la. Ramdan, lan nga añee tey?
Man?
Ah.
Ah. Comme gars yi li ñu añee rek.
Lan nga naan nga ataaya?
Naan naa taay, def naa lépp, naan naa soow.
Léegi lu des njoganal bi daal moo des.
Njoganal bi moo des.
Fooy njoganaloo?
Waaw, fii laay njoganaloo nag.
Fii?
Waaw.
Ba di nga ma invité?
Dinaa la invité yow.
Ndeysaan, maa ngi lay xaar si après 6 heures bi.
Naa la invité incha allah yow.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Ramdan Junior a ngoog.
Waaw.
Ndeysaan, Ramdan Junior nee na dina ma invité njoganal. Ramdan Junior nee na dina ma invité njoganal. Fii ban champion la?
Jaan bu Ngor a ngi nii.
Kenn dégguma.
Liiru Jaan bu Ngor a ngi.
Liiru Jaan bu Ngor. Te waa Ngor moom dañu téye temps yi làmb ji de.
Am ci am place, dañ ci am wàll ju mat. Te dañ koy jël.
Ndeysaan.
Làmb day ñibbisee fee de, si Cap Vert bi de.
Day ñibbi si fële.
Day ñibbisee si lébu yi de.
Ak moo jël li mu def keroog.
Noonu la demee nag, Wakaam a ngi ñëw te xaar leen Ngor. Soor leen ñu dañuy ñibbisee de.
Te Siteu bu Ngor daa mere daa
Siteu bu Ngor dafa daas fanaan te dafa mer.
Ko bett.
Démb woo na ma ay 30 minutes, une heure de temps di wax man téléphone.
Ndeysaan.
Xam ne kii sax dafa am lu ko métti.
Ndeysaan.
Saa muy Dubaay nag. Ma ne Champion.
Mu ngi Dubaay.
Dalal sa xel rek. Dina fi metti biir passé naa la ko fajal tey. Yow bu ragal dara mbër.
Ndeysaan. Champion bi nga ne tur bi?
Liiru Jaan bu Ngor.
Liiru Jaan, nuyu naa la. Di nga njogonalu ngoon?
Waa gisoo di njogaloon nañ ba pare sax, dañuy ñëw nii pour lire deseero ko rek.
Gérer ko rek.
Duñ koy deseero.
Da nga koy deseer, looy wax sa adversaire?
Waaw, Na taxaw rek moom, bu mu def dara. Bu mu def dara, na taxaw xaar rek. Bu fekk ko fi jëlee ko ñu ñibbi.
Ndeysaan.
Noonu la demee nag.
Merci Lirou Diane.
Incha Allah naay. Waaw.
Xaar ñee pare.
Jël leen, jël leen waay. Jël leen, mën ñu tardé fii waay.
Le grand coach. Le grand coach Songo. Mbës, nuyu naa la. Mbës daal nee na du coach te moom mooy toog si banc bi. Waaw, loolu lu muy nduróol?
Jël leen bagage yéen ñi, jël leen bagage, jël leen bagage.
Kairé 2 ngoog. Le grand Kairé 2. Kairé 2. Kairé 2, boo gisee xam ne Bébé Diène soreetul.
Waaw.
Mais Kairé 2, nuyu naa la.
Sant naa la.
Mais namm naa la.
Alhamdulilah, sant.
Naka Medina?
Waaw, ñu ngi sant rek.
Tey loo noonu àndaale Bébé Diène?
Waaw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Mais mbooloo mi nekk ci biir bi topp ko, lii doy na waar de.
Waaw, mais noonu la. Nañ ko naanal jàmm rek, Iba.
Waaw.
Barki Yàlla. Ko ñaanal jàmm rek, ñaanal ko Baye Mandione tamit. Mu ñëw ak jàmm. Gars yi bëre bëre bi ñu daan ko ci jàmm, ñu ñibbi ci jàmm, macha Allah.
Lan mooy daan Baye Mandione?
Oh, yor nañ ko nag, li ko mun daan am nañ ko. Am nañ ko parce que buñ ko amuloon duñ ko jël. Yor nañ lu mun daay Baye Mandione daal, lu ko mun daan am nañ ko.
Dëgg la.
Mais ci kàttanu Yàlla rek la ñuy ñaan mu kàttanal ñu rek, dooleel ñu ba mu yomb ci ñun, macha Allah.
Mais Baye Mandione dugal na Soumbédioune de, xam na Soumbédioune de.
Waaw, mais garaawul.
Nooy na si moom de.
Waaw, moom laa la wax ni loolu nag mooy affaire bi. Xam nga boo xamee nit ki rek, nit ki forcé mu xam la.
Dëgg la.
Loolu la. Bu fekkoon xamuñu moom, kon ñun duñu am temps wu xam ko.
Waaw.
Xam boobu mu ñu xam nag moo ñu arrangé ñun. Xam nga nit boo ko xamee rek, moom tam da lay xam forcé.
Dëgg la.
Noonu la, moo tax tubaab bi di wax: "Dis-moi ton ami et je te dirai qui tu es."
Est-ce que Bébé Diène pare na?
Macha Allah, billaay wallaay.
Mbaa dara dara wokk ko?
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bokkul ak mbër yi nga xam ne dañ leen di Feebar dara jotu ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla bu ci cet dugg rek.
Waxuloo ne daal Dara da ngaa jot wala?
Barki Alxuraan, macha Allah. Koy ñaanal Yàlla lafal ko cet rek. Ndax xale bu tuuti la te macha Allah daal.
Dëgg la.
Billahi wallahi.
Merci.
Nekkal ci jàmm.
Merci mon frère.
Jërëjëf.
Ok. Mais Modou Anta, dañ naa téye fii de.
Ah.
Dañ naa téye de.
Téye lan?
Modou, na nga def?
Non, Kayre.
Baa ngi ci jàmm.
Ñu ngi lay ziar, mbaa ñaanal nga Ah, demoon na ziare ji.
Modou Anta, xam nga waa ji.
Mooy Kayre Junior. Allo.
Mbaye Diagne ñëw ci biir.
Benn champion ngoog. Eh waay, temps yi caxat xew na de. Temps yi mbër yëpp caxat la ñuy ràngoo.
Lu leer.
Temps yi mbër yëpp caxat la ñuy. Ndeysaan. Mbër mi noo tudd?
Jam si deux la.
Jam si deux. Jamaïcain numéro 2. Ndeysaan. Jam si deux ngoog. Temps yi caxat xew na. Caxat lu muy def si mbër?
Caxat.
Waaw.
Man wax gis gisee de.
Ah? Ni ko gisee?
Wax baaxul.
Caxat yi fan la jógee? Caaroy géej wala?
Caxat fii moo jógee fii ba Casamance. Caxat fii sax.
Caxat yi bokkul de. Man yi may gis fii ak yi bokkul de.
Bokkul sax. Nekkul benn sax.
Jam si deux, looy wax sa adversaire tey?
Wax rek.
Jam si deux ngi dugg. Ndeysaan, champion bi wàcc na.
Ko fële. Tur ba noonu. Solo ci la xanaa. Ah. Demal, dama nga di tubé, dama sa boy daal tubé nga ñëw ma dugal.
Waaw, dama ñëwal, ñëwal yow Samba Gueye. Samba Gueye, dama ko dugg. Waaw, dama saaga nga ñëw.
Siwo bi Abdou, mën naa demaat ci oto bi, siwo bi.
Non, siwo bi day dugg.
Ñëwal. Ñëwal.
Kii bi léeg-léeg kii bi.
Ah, fayal loolu. Fourne bi nga fay loolu ñëwul. Sama père nga man dirigeant la, du ma kër si bàyyi ma wax loolu. Xam nga sama waay nga.
Bés sama Bés sama waay la. Bëggul tuuru coach bi.